Mooy sunu gaal te ci junni bësin dëggal ma bësin bëgg naa leen.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk seen tur ak seen sant, naan leen mbégte la saa su nekk ànd ak yéen ci émission bi nga xamante ne moom moo di émission bi di Seetu bi. Cette émission qui était tant aimée par les téléspectateurs, ba tax na saa yu waxtu bi jotee, bu bés bi jotee mercredi, man ak sama team, comme ni ma koy waxee, macha Allah, ki nga xamante ne moom moo di Dërëm Yaay, la grande Linguère, et ainsi que la grande royale, ki nga xamante ne moom moo di Mbaaya, dañuy fas yéene ànd ak yéen rek jox leen li nga xamante ne moom la ñu duppee sunu kéemtalaay kàttan ngir bégal leen, ndax sunu yitte mooy bégal leen yéen mbokku téléspectateurs yi, ndax yéen a safo Groupe Futurs Médias. Ba tax na kër goo dem, dëkk boo dem, ëtt boo dem, da nga fay fekk ci waxtu bi ñu taal émission bi nga xamante ne yéen a ko safoo. Waaye tey jàpp leen di nag émission bi dina ala dawme, waaye dina wuuteeg yeneen émission yi nga xamante ne tàmmoon nañ ko def. Waaye xam naa ni yéen ñëpp war ngeen xam li tax, ndax liñ naan bu ñu nee ku gis nen ni nen a ngi. Ki waral coow bi, ki waral mbaboor bi, ki waral tey bi, tey moom mooy boroomu Groupe Futurs Médias bi nga xamante ne jàng jotee fii la ko defee, bi liggéey jotee fii la ko defee, waaye bi investir jotee, macha Allah, fii itam la ko defee. Ba tax na duppee nañ ko sax en patrimoine, ndax li muy jëriñ ci li nga xamante ne moom moo di sunu réew. Ba tax na tey mbokku téléspectateurs yi, comme niñ koy waxee, aujourd'hui nous sommes vraiment réunis pour célébrer l'anniversaire de PCA Youssou Ndour, waaye de monsieur Youssou Ndour, l'artiste chanteur, comme ni ma koy waxee, un Sénégalais mondial, ndax àddina wërngal këpp ñoom ñoo ko bëgg, ñoo ko fonk. De ce fait, nous avons préparé un texte, dinañ leen ko jox ngir ngeen déglu ko, safoo ko, te xam ni tey, comme ni ma leen ko waxee, émission bi dina ala dawme. Donc Youssou Ndour, boo leen ko déggee, nee nañ c'est un nom boo xamante ne boo ko déggee sa xel day dem ci wàllu musique, ndax loolee la tàmbalee mu nekk lenn loo xamante ne moom moo di passion woon. Waaye leneen li ñu gën a marqué mooy engagement bi nga xamante ne moom la am ci wàllu culture, macha Allah. Loolee nag tax na mu am benn carrière boo xamante ne, macha Allah, une carrière très riche. Et je pense que tey la nouvelle génération ñi may toogal ci plateau bi, waaye yéen téléspectateurs yi di ngeen ko firndeel. Moo tax tey dañ fi taxaw ngir sargal ko, tey dañ fi nekk ngir tatagal ko, tey dañ fi nekk ngir delloo ko njukkal. Donte way na ko, sargal ay nitam, tatagal ay soppeem, waaye dafa am bés boo xamante ne bu jotee ni bésu boppam la, moom itam dañ ko ko war a delloo. Ba tax na comme ni ma leen ko waxee, Mbaaya ak ki nga xamante ne moom moo di Dërëm Yaay dinañ sargal nu mu waree ki nga xamante ne moom moo waral coow beeg mbaboor bi di Youssou Madjiguène. Nee nañ que nag nit booy liggéey ak moom da ngay am sac, waaye ñun ñi nga xamante ne ñooy liggéey ak moom, waxuma sax askanam ki mbokkam, maanaam sax famille am ñi nga xamante ne ñoo bokk deret, waaye ñun ñi nga xamante ne daf ñu boole njaboote, tey ñun ñoo koy firndeel ni que sac nañu am et qu'on est honoré de faire partie di li nga xamante ne moom moo di ay employé am. Du ma ne sax employé am, ci njabootam, ndax noonee la ñu téyee, macha Allah. Tey nag dinañ def benn plateau spécial, souhaité ko nag joyeux anniversaire. Mbaaye tey dina way, Dërëm dina way, ndax indiwuñu artiste, dinañ leen tegal ay son, waaye ci kanam tamit nee naa leen duñ ci yem. Nuyoo bi yàgg na, maa ngi jéggalu, waaye émission bee ko laaj. Bu ma paree rek, jàpp ni que Yàlla dafa dogal ànd nag ak kenn koo xamante ne day ndaanaan kuli fadrin, moom itam li ñu naan Yàlla xam di boole, macha Allah. Boole boobee moo tax tey bu ñu taxawee ci nit ku tedd kooku, wax li nga xamante ne moom moo di dayoom, wax li nga xamante ne macha Allah moom moo di martabaam, dina ñëw ci ki nga xamante ne tubaar fakàlla moom mooy doomu ndeyam, di séexandoom, di xaritoom. Dërëm mi ngi koy wax, nee na Mamadou déedéet, waxal séex séexandoom, macha Allah. Donc nag kooku moom moo di Mbaye Dieye Faye, moom itam le grand percussionniste laa koy wax, waaye moom il est devenu incontournable ci li nga xamante ne moom moo di valeur yi mu am, macha Allah, valeur ci ànd gi muy ànd ak waa ji, waaye ci jikko yi mu am moom itam. Tey nee naa leen bu ñu waxtaanee Youssou Madjiguène, dinañ waxtaanee ki nga xamante ne moom itam moom moo di Mbaye Dieye Faye, ah baayu Caane, baayu Fàllu, ah ku lim sax da ngay juum wala doo matal, ah waaye ñoom ñëpp tey dinañ fexe jot leen, dugal leen, ndax nee naa leen tey ñoom ñoo xewle. Képp ku ci bëgg bokk da nga woote ci kanam, dinañ leen jox numéro téléphone, ngeen seedeel li nga xamante ne moom ngeen xam. Waaye tey ci bi ñuy waxtaanee man Mbaaya ak ki nga xamante ne moom moo Di dërëm nee nañu tey bu ñuy waxtaanee ci ñii, du ñu ñëw ci li ñu def ci musique, tubaar fakàlla, waaye dañuy ñëw ci nité, humanisme bi nga xamante ne moom la ñuy wax. Humanisme nag, boo ko déggee, mooy nité, jëf ju baax ji nga xamante ne ñi ngi koy sàlloo di ko def te di ko defee ci suuf, te kenn du ci xam dara, kenn du ci yëg dara. Macha Allah, looloo nar a am tey. Ci noonu nag maa ngi leen di sargal, di leen di jox seen wàccuwaay, te naan leen mbégte la fekk si leen ci sunu plateau bi nga xamante ne plateau mbégte la. Damay njëkkee tey ci Mbaaya, la grande royale mooy mag. Maa ngi lay ziar, ndokkale, ndokkale tey ndax yaa xewle.
Waaw, ñun ñëpp a xewle.
Macha Allah.
Ajaratu Mado Diaw, nuyu naa ñëpp ginnaaw bi ma santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur ya, di leen ñaanal fa ñu jëm gënal leen fi ñu jógee ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kër yi, hôpitaux yi, mbedd yi, géej gi, jéeri ji, tali bi, jaww ji, fu waay mën a nekk am loo yëg ci sa yaram lu bokkut ak wér, Yàlla na la ko Yàlla saafaraal. Ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla wëlbati caabi ci seen kanam te bañ leen fàddeloowaat. Mais tey nag noir bi doy na waar. Vert bi ñëw ne ko vert citron, xaw ma lu mu doon.
Yow nga génne galam bi, jaune bi mu joxe noir or.
Ajaratu ña nga mbay moo fi génne, yaayu Maodo. Tey dañuy wax ci koo xam ne dafa rëy ci ñun. Macha Allah. Ku ne Youssou Ndour rek, nee nga àdduna. Ku ne Youssou Ndour, nee nga partout dans le monde. Boo ne Youssou Ndour, ne Sénégal, Italie, France, États-Unis, fépp, doo bàyyi fenn. Waaye nag moo bindoo ni tama, dañu koy tëggee ñaari boor.
Akay dëgg.
Rong ci bii, rongat ci bii.
Laay laay la laa.
Ndax nag ajaratu ndey soxna mbuubay sama yaay rek doy na visa, doy carte d'identité, doy diplôme.
Doy na woy.
Njaga Nduur laa bokkal ndey ak baay. Doy na visa, doy carte d'identité, doy diplôme. Waaye ñoom ajaratu Ngoone Nduur, ajaratu ndey Seynabu Nduur, ajaratu Abi Nduur, maanaam Buuba Nduur. Xam nga fat ajaratu Fatkine, ajaratu nuñ koy waxatee, Fatkine. Mais ñooñu ku bokk ak ñoom da ngay xam ne macha Allah ñu riche lañu. Ndax Alaaji Ilimaan du rëy sama baay, moom la ñu denc bërki démboo njaay te néeguñu koo suul. Kon defe naa ne kii àdduna la. Yal na ko Yàlla lafal cat te taas ñu ci barkeem. Ndax nag macha Allah tey bu woote woon leneen, gaa yi dañ koy wuy si, ndaxte nag Mado dërëm Kii laa gis koo xamante ne macha Allah mën nañoo wax ci moom ba ginnaaw suba te duñu doyal, mbaa la ñuy wax du jeex.
ba mu neex.
Doomu ndeyu Sidi Kan ba sama mag jooju. Xam nga kii jamaa la.
Wallahi.
Kii or la. Mooy suñu jamaa, mooy suñu or.
Patrimoine la de.
Ndax nag am na fulla, am fayda, am personnalité. Góor yabul, jigéen yabul. Yal na yeggaleeg sagom. Happy birthday to you.
Foofu taj na, tubarkalla. Wallaay jaw fara bajo xool.
Ma lay ndokkale, dama lay waxaale sax joyeux anniversaire, ndax xam naa ne sa yëf la tey.
Wallaay sunu yëf la ñun ñëpp, ndax tubarkalla macha Allah géej gi rek la. Bu tànk tuur mbaa tànk jëfandikoo. Ndax tubarkalla di nuyu Sénégal gépp, di ko def ni ma ko daan defee. Di nuyu kilifa aada, kilifa diine, rawatina suñu kilifay kër gi. Nee nañ nag bis du tuuti, borom lay tolloo. Tey nag l'homme de tous les générations moo xewle. Tey képp koo xamante ne natif de octobre da ngay xaar. Ndax ki nga xamante ne lekkul dara bàyyi Sénégal. Ki nga xamante ni mooy taaw bi uuf Sénégal gépp. Kookoo xew la tey. Ki xew la tey, bu ñuy wax ci moom li Mbaye wax rek laay wax. Bu ñuy wax ci moom fii la ñuy fanaan. Li ñu mën a wax rek la ñuy wax, ndax ku wax lépp nit sax yaa ko catu. Ndour Waly Mbergane, dundal dundal 111 ans sans ordonnance. Loo dund ci ñun rek, sa dund gi di gën a neex, te loo fi gën a yàgg muy gën a neex ci ñun. Ndour Waly Mbergane, yow boo anniversaire neexul, ku anniversaire ci dootu neex. Xam nga lu tax, Mado?
Lu tax?
Dafa liggéey, mën koo denc ci banque bi, man koo def neneen, bokk kooki mbokk mu liggéey tasaare ko ci askanu Sénégal. Ku ci mel ni man ak keneen ak keneen, mu uuf ñu ñun ñëpp comme ni mu def njabootam. Comme tey muy anniversaire, junjung yeeg léppay rëkk, lu rëkkul dinañ ko rëkk. Xam nga yow da nga wax yam ci rek, dañuy bàkk di ji, dañuy péré di acrobate, di def lu nu sax. Tey Youssou xewle ànd ak see xam, ndax ñoom ñaar ñi nga wone nii ànduñu àndu tey ji.
Ànd démb la.
Àndu démb la, te ku bañ démb Sa démb jagul, Mado.
tey démb moo ko waral.
Te tubaarkàlla macha Allah, seen ànd bi ñu ci bari war nañ cee roy, ndax koo fi gis tey mu ànd ak Mado, suba ñu tàqalikoo te ñaar ñi ba ñu àndee ba tey.
Tàggalikoo
Pourtant mën naa ñàkk sax amuñu ñu defante lu leen naqari, waaye kenn du xam Mbaye Gueye Faye, Youssou Ndour la ñuy wax. Comme bu ñu bokkee anniversaire, dañu koy rukk ba mu mokk. Tey wax ni sama papa daan na wax, boo gisee sa waay mu changé kanamam, ne ko loo dégg ci man waxuma ko.
Dëgg la.
Nee na du ragal, du ñàkk fayda, waaye dindi tuuma la. Te jamono ji àndi léegi yi na ni ànde noonu. Loo ma déggal du man. Waaye nag tubaarkàlla, happy birthday to you.
Waaw. Waaw, bu ñuy ànd dañuy taggante.
Waaw, bu ñu weetee jëwante. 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 Waaye nag ñaar ñii loolu dalu leen. Parce que xam lu tax dalu leen? Ñaari ngàddu guro la. Tàqale yëy mbaa tàqale boole denc sa poche.
Moo fi ne.
Comme Youssou dundal 111 ans sans ordonnance, loo dund doy. Tey lan lay bàkk di la jiin ba Sénégal xam ne ñun ñoo yor monument boo xamante ne yor royuwaay boo xam ne amul ci Sénégal. Ay bu ñu ci amoon 10.
Wallaay, wallaay. Moo
jaw farama jaw ko doxalal.
Naa ni tey macha Allah, xolu ñëpp tey xam naa ne sedd na. Boo leen duggee en direct, bu leen fàttalikoo ni en direct ci li nga xamante ne moom moo di sunu ay plateforme. Nee naa leen boo leen duggee YouTube en direct, di ngeen ñu gis. Il sera possible aussi d'envoyer des messages, ndax wax nañ leen ko, émission interactive. Bu ñu waxee nag émission interactive, maanaam wax delloo la, yéen itam ngeen wax, ñu delloo leen ci naka mooy jàllale seen ak message ak seen ay yëg-yëg wala sax seen ay témoignage. Ndax wax naa leen ko ci ndorteelu émission bi, tey waxuñu ci ki nga xamante ne moom moo di patrimoine culturel bu mu doon, ki nga xamante ne il a porté haut et fort la musique sénégalaise, ki nga xamante ne tax na ba àddina wërngal këpp xam nañu lan mooy la musique sénégalaise, lan mooy valeur, lan moo tax nit yi fonk musique, te mu bàyyi fi legg boo xamante ne incha Allah képp koo xamante ne topp nga ci ay conseil am wala ay waxam, di nga dégg wéew jaraaboot, rawatina vive le Sénégal. Tey nous allons parler de l'homme. Bu ma waxee l'homme mooy nit. Dañu ne nit na nga nite, waaye nit humanisme dafa am solo, nit yi di ko waxtaane. Te léeg-léeg nit yi xamuñu loolu. Na ko sama yaay ji Ajaratu Diggéen Chimère doon waxee, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Dafa doon ne damay bëgg jikko Faris, damay bëgg di dégg ay waxi Faris. Nit da nga koy bëgg ngir ay valeur am. Te dafa am yenn jëmm yoo xamante ne boo leen xoolee duy moolu kanam, macha Allah, sama catu làmmiñ nag sama xaala xëy na nga xamante ne la personne humaine elle est là. Ba tax ne nee naa leen ci kanam dinañ tijji téléphone yi, ay nit dinañ leen dugal ñu wax ci seede lan nañu xamal nit ki nga xamante ne mi ngi koy def ci suuf. Man sañ naa ne humanisme ci lenn rek li may tënk, comme ñun dañ koy liggéeyal, mooy nga créer structure bu ne mel rek. Boo ko créer, nga jël ñaata nit, mënuma ko lim, ñu di fa liggéey. Mu leer na ne liggéey boobu yow, macha Allah, liñ ciy gañe, gañewuma ci man mii di ko ko jox Youssou Madjiguène, déedéet. Waaye saa yu ma fayee ko dem seeti Guèye Ndioro ba si bàcci tegg Malla ak Maram Balla, doomu Fat Sow Félix boobu ak Amadou Guèye docteur bi nga xamante ne baayam ji dëkk bu mu dem tabax na fay jumaa. Bu ma jëlee fayee ko, ma jël sama ñaq boobu Guèye jox ko, xolam sedd guy, mu xool ma ci kaw, ñaanal ma, muy man, muy ñan ak ñeneen ak i ñeneen. Loolu rek bokk na ci humanisme, ndax moom yëkkatiwuñu ko jox ko ko. Joxuma ko Youssou Ndour, joxuma ko Seynabou Ndour, joxuma ko Ngone Ndour, joxuma ko Ndiaga Ndour, joxuma ko Bouba Ndour, joxuma ko Abi Ndour, joxuma ko Mari Ndour, joxuma ko kenn tubaar fakal. Sama yaay laa koy jox, jox ko sama njaboot ñi nga xamante ne ñoo ma yaakaar ak samay mbokk. Deshiba sama doom bu tuuti bi sax da ciy kontaan. Dem na ba bëgg waa ji sax ndax li ma koy terale. Donc tubaar fakal la, loolu rek humanisme commencé na ci loolu. Ndax nee nañ ko wax lépp nekk waxtaan. Mais daal tey moom xam naa ni dinañ tijji téléphone yi, nit yi wax yan baax baax nañu xamal ci ñaari nit yi nga xamante ne Youssou Madjiguène ak Mbaye Dieye Faye, ñu waxal leen nit gi nekk ci ñoom, ndax Sénégal toll na ci dégg lu.
Mado jaw fara ma jaw ko doguma la. Mbaye Dieye Faye dafa nekk nit koo xam ne ci Sénégal bépp war a taxaw ci moom. Ni mu encadré famille, ni mu encadré ay rakkam, fulla ji ci moom, fayda ji ci moom ak valeur yi ci moom, nit ñi di ci way. Comme Mbaye Dieye tamit bu dee anniversaire ànd ak seexam, ah, dañ fay taxaw.
Waaw.
Ndax tubaab benn géwal merewu.
Dëgg la.
Fu mu la fekk.
Foog nga ñëw bàkk leen de.
Waa kii dana bàkk. Bàkkal ñu jiin. Bàkkal foddatal. Na peeg yi taxaw. Acca Mbaye, Mbaye ñëwal.
Xam nga, Mado, da nga dugg fu ama am solo.
Ndeysaan.
Mooy Youssou, dëgg la, Mooy Youssou. Waaye xam nga ku ko def Youssou ginnaaw Yàlla. Ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ajaratu Ndey Soxna Mbuuba ko def Youssou. Ak Alaaji Ilimaan.
Dëgg la, ñoo ko dooleel.
Moo tax gis nga ndey. Waaye ñi nga xam ne dañuy fawee seeni ndey, nañu yeewu waay.
Wallaahi.
Te nekk nit.
Ndax gis nga dundinu ndey ak baay ak doom.
Fonk say rakk.
Yàggul de, gunge rek la. Waa tee ngeen a góorgóorlu balaa seen waajur yi génn àdduna. Tee ngeen a génn, tee ngeen a góorgóorlu balaa seen baay yi di génn àdduna. Xam nga nu tax? Damay waxtaan ak sama benn xarit démb bu góor. Mu ne ma damaa ñëw am fu ma taxaw, benn xale di wax ak yaayam. Wax ko baat boo xam ne fi ma toog damaa tiit. Nee na mu ne ko diw. Góor la de wallaahi. Bul tiit. Santal Yàlla. Xam nga lu tax nga war a sant Yàlla? Li tax daggaluma tey ji, yow mii fi taxaw yaa tax daggaluma.
Wallaay ndeysaan.
Kon affaire bi nday la. Gis nga ku fi fonk sa ndey, buntu boo fëgg mu tijjeeku.
Dara du la
Yoon woo xàll dangay jàll, kenn du la téye. Kon affaire bi yu nday la.
Dëgg la Mbaye, di wax ni rek mi ngi may fàttali farama ci ndeer naataango mi ci mbay laat sama bàjjen bi ci poor bari jom lool. Nee na nit bala ngaa xam sa liggéey ndey dëgg dëgg dëgg, nga dugg ci loo mënul daal.
Wallaahi.
Yàlla da lay jàppale. Comme nit ñi fonkaat leen seen ndey te respecté leen te xam ne ndey dina bëgg doom ba dina da ko yare sax ci sago.
Da nga ci génn.
Mais yow mii doom ji, yow yaay xam ne sama yaay ji, am na ñoo xam dañ judd rek seen yaay dee, xamuñu seen yaay.
Wallaay, wallaay.
Am na ñoo xam ne xamuñu valeur u ndey. Te àndandoo dina yóbbu nit ci lu ne, ndax sa ndey dina la yar ni mu la war a yar. Yar la ci biir kër gi, nga génn gis kooko ngay wax noonu.
Waaw.
Nga ne ah loolu de mooy yoon. Te fekk fonkaat leen seen ndey te teg seen ndey place te jàppale seen rakk yi, uuf seeni mag, uuf seen famille. Adduna bi dafa gàtt.
Nee nañ bu la baax tëwee àndal ak ku baax.
Ku baax.
Dëgg la.
Bu la bon tëwee Bon.
àndal ak ña bon. Laay laay laay.
Yàlla ñu Yàlla musal ñun nag, ñu baax dañuy àndal ba tax na Yàlla dogal na ni ki baax ak ñi baax la ñu Yàlla boole.
Wallaahi.
Donc moo tax nee naa leen sag la ak fierté. Tey on est honoré de faire cette émission ndax ki ñu Yàlla booleel moom moo tax. Mooy ak ñi ñu Yàlla booleel. Man je dirais même plus sax Youssou Ndour, mais la famille Ndour, ndax ñoom ñëpp am valeur. Alors tout de suite ñu tegal leen benn son le temps que ñuy ñëwaat duggaat ci plateau bi recevoir appel yi, ndax tey xam naa ni ce sera une émission remplie d'émotions.
Jaaga Ndey Penda Njaay nee na dafa bëgg dugg mais ligne bi dafa saturé.
Ndeysaan.
Léegi nag mën naa la ko jox.
Waaw, ñu tàmbali.
Acca kon bisimilah, xaaral ma yokk ko kon.
Ñu tàmbali ak moom bu ñu amoon photo malheureusement.
Acca acca.
Mais yoon yemul ci benn moom moo Allo, salaamaaleykum.
Ajaratu Ndey Penda. Tegal.
Salaamaaleykum.
Yokk naa ko.
Ñu bañ a dégloo ci télé bi, ngeen di wax en direct Adja Soxna Ndey Penda.
Njaay. Ma xool.
Alors li ñuy def rek, ñu teg un son de Youssou Ndour le temps que ñu koy permettre mu duggaat tout de suite ci biir émission bi.
Loxo yi na ànd ak rythme bi waay. Saa yu ma gëstoo fekk yaa ngi may xool, dafa mel ni télépathie, xol yi jaxasoo, li ne ci yow moo ne ci man mi lee. L'amour est si fort, ça nous rend fou.
La ilaha illallah.
Saa yu la gëstoo fekk yaa ngi koy xool, dafa mel ni télépathie, xel yi jaxasoo, li ne ci yow mi dëgg-dëgg moo ne ci moom mi ne. L'amour est si fort, ça nous rend fou. Ni nga may dëgg-dëgg jaral nga ma.
La ilaha illallah.
Loo amul
loo ci wax
bëgguma.
Loolu dëgg la.
Ni nga may dëgg-dëgg jaral nga ma.
Faut pas être pressé, le grand bal, c'est ça. Est-ce que vous êtes là? Saa yu la gëstoo, fekk yaa ngi koy xool, dafa mel ni télépathie, xel yi jaxasoo. Li ne ci yow mi moo ne ci moom mi ne. L'amour est si fort, ça nous rend fous. Nit na may dëgg-dëgg jaral nga ma loo amul
Ku bëgg sa waay, yëkkati loxo ca kaw, yëkkati loxo ca kaw. Télépathie la, li mbëggeel la, loolu la Youssou wax ci at bu bees. Mbëggeel dafa neex, mbëggeel dafa neex, mbëggeel dafa neex.
C'est le grand bal.
Ay waay, na nooy.
Il faut pas être pressé, le grand bal, c'est ça. Est-ce que vous êtes là? Saa yu la gëstoo, fekk yaa ngi koy xool, dafa mel ni télépathie, xel yi jaxasoo. Li ne ci yow mi moo ne ci moom mi ne. L'amour est si fort, ça nous rend fous. Nit na may dëgg-dëgg jaral nga ma loo amul may bëgguma. Nit na may Dëgg-dëgg jaral nga ma loo amul, dëgg la bëgguma.
Loo ci wax?
Waaw, bu kenn koy déroulé ba mu mat, ku ne di ko sentir sa yaram. Mbëggeel dañ koy déroulé ba mu mat, ku ne di ko sentir sa yaram. Chéri kese doyul, liggéey kese doyul, bébé kese doyul. Am mbëggeel bu sincère day dëgër, mbëggeel bu sincère day dëgër, mbëggeel bu sincère day dëgër, dëgër dëgër. Kaay. Waaw, mbëggeel da koy déroulé ba mu mat, ku ne di ko sentir sa yaram. Mbëggeel da koy déroulé ba mu mat, ku ne di ko sentir sa yaram. Chéri kese doyul, liggéey kese doyul, bébé kese doyul. Am mbëggeel bu sincère day dëgër, mbëggeel bu sincère day dëgër, mbëggeel bu sincère day dëgër, dëgër dëgër. Kaay.
Lay lay la la.
Loxo yi na ànd ak rythme bi waay. Saa yu ma gëstoo, fekk yaa ngi may xool, dafa mel ni télépathie, xol yi jaxasoo. Li ne ci yow moo ne ci man mi lee. L'amour est si fort.
Gëstoo fekk yaa ngi koy xool, dafa mel ni télépathie, xel yi jaxasoo. Li ne ci yow mi dëgg-dëgg moo ne ci moom mi ne. L'amour est si fort, ça nous rend fou. Ni nga may dëgg-dëgg jaral nga ma.
La ilaha illallah.
Loo amul.
Loo ci wax.
Bëgguma.
Loolu dëgg la.
Ni nga may dëgg-dëgg jaral nga ma.
Waaw waaw.
Loo amul mbay.
Joyeux anniversaire.
Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, Youssou. Joyeux anniversaire. Bés bu dellu si moo neex. Bés bu dellu si moo neex.
Tata va chanter.
Bés bu dellu si moo neex, Youssou. Bés bu dellu si moo neex.
Alors on a en direct ki nga xamante ne moom moo di Adja Seynabou Ndour, macha Allah. Léegi moom tamit dañ koy bàyyi, elle va chanter, voilà.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Oh.
Bés bu dellu si moo neex. Bés bu dellu si moo neex, mon papa. Bés bu dellu si moo neex.
Macha Allah, dañu teel a taal bijou yi bu bougie yi, mais en tout cas ñi ngi koy souhaiter un joyeux anniversaire comme ni ma leen ko waxee. Donc en direct on avait Tata Seynabou Ndour mi nga xamante ne moom mooy yaay, sañ naa ko wax tey, waaye moom mi ngi wéyee li nga xamante ne moom moo di kilifteef, ndax dégg ngeen ko léegi bu muy way, mi ngi naan joyeux anniversaire mon papa. Donc li ñuy def rek, le temps que ñuy dugal photom moom mi nga xamante ne moo bokk ak ki nga xamante ne moo xewle tey, ñu bàyyi ko mu def témoignage, ndax comme niñ koy waxee tey, li ñu gën a yitteel du nit ki way, li ñu gën a yitteel mooy nit ki en tant que tel, te loolee mbokkam moom moo ko mën a seedeel. Xanaa moom dañ koy demander mu wàññi tuuti télé bi, ñu mun a dugal photo Tata Seynabou Ndour, moom mu représenter toute la famille, wax ñu tey ban message la mun a lancer en l'endroit de Youssou Madjiguène. Bu ñu paree ñu ñëw ci ki nga xamante ne moom moo di Mbaye Dieye. Allô?
Allô, allô, ma fille chérie.
Ma, comment vas-tu?
Ah, sant Yàlla bu baax, ma fille.
Ñi ngi lay ndokkele ndax tey moom nee naa anniversaire national la, lii moom guléet mu am anniversaire national.
Waaw, national la de, national international.
Wallahi, macha Allah.
Billaahi.
Alors tey lan nga ñu mën a seedeel ci ki nga xamante ne moom moo di tonton Youssou, mooy la personne humaine bi nga xamante ne jàpp nañ ni moom la, yéen mi nga xamante ne xam ngeen ko ginnaaw woy bi ak li mu représenté dans le monde, mais nit ki nga xamante ne day def te kenn du yëg, lan ngeen mën a wax en tant que mbokkam, lan nga ko mën a seedeel tey?
Billaahi. Ah, tey ma do sama xol bi sedd na. Woo nga ma ci lu xam ne lu ma sawar la. Woo nga ma ku nga xam ne mooy suñu fierté nationale et internationale. Woo nga ma tey ci ku xam ne mag ju baax la, mag ju yaru la, mag ju yërëm doomu aadama, bëgg a njabootam, bëgg a ndeyam, bëgg a baayam. Woo nga ñu ci ku xam ne bi suñu bàyyi demee ba léegi musuñu am lu xam ne dañuy toog di ko xalaat ci lenn ndax moom, ndax macha Allah mat na place am. Donc mënuñu def rek, ñun suñu xol dafa fees torop, yéene bi ci moom moo ëpp, ndax ku sañoon rek kër goo koo dem rek fekk fa Youssou Ndour. Maa ngi koy ñaanal guddi gi fan, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal lépp lu xam ne rek mbégte li ci moom lu koy yokk rek, maa ngi ko koy ñaanal. Di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko ci kanamu njaboot gi, ndax moom Youssou du sunu mag, Youssou sunu papa la, man sama papa la, papa ñëpp la. Bu nekkee fa sama papa rek nekk na papa ñëpp, ndax ñun jooyuñu dara ngir moom, demuñu fenn ngir moom, soxlawuñu leneen ngir moom. Donc lépp.
Lu mu matale ci àdduna rek, matale ni ko d'abord ci biir kër gi nga xam ne fi la juddoo, fi la màggee, fi la yaroo. Donc li ñuy ñaan daal Yàlla mooy Yàlla na ko cat seexlu, Yàlla yokk fanam, parce que mënuma wax ci moom lu baree baree bari ndax sama xol day fees, ndax li ma xam tey bu ma ko waxoon fii ba gannaaw suba 4 at sax du jeex, ndax lépp lu ñuy xool ci gor rek ñu ngi ci moom. Dañ koy ñaanal ci turu famille Ndour yëpp, Ndey Soxna Mbuub, ci turu Ndey Soxna Mbuub sunu yaay bi, Yàlla yàggal ko fi, may ko wér, ci turu famille bi yëpp, di doomu Elimaan yi sunu baay bi nga xam ne bi ñu demee ba léegi ñu ngi koy jooy te noppeeguñu. Yàlla na sut baayam ay fan, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral, Yàlla gën koo yokku, ndax da nga laal ko xam ne tey mën naa ne sax du sama xol, sama ruu la. Ku ma xam ne xam ne Youssou sama ruu la, moom laa am, moom laa bëgg, mooy sama lépp. Ñu ñaar duñu ay frère ay ak sœur, ay seex lañu.
Macha Allah.
Ay seex lañu. Encore une fois ma topp ci moom. Vraiment mu ni muy bët bi muy xoolee ndeyam rek loolu la xoolee sëram bi. Kon mënuñu def daal lu dul ñaan ko rek.
Macha Allah. Tey bu fekkee
xol bi moo fees, yow nit ku baax nga, nit ku bëgg famille bi nga, parce que foofu nga toog, fi nga toog dafa mel ni ñun ñoo fa toog, yaak ñoom kii Mbay ak nu mu ko ñëpp daal kontaan nañu, kontaan nañu, kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax.
Mbaye ak
Donc li ñu koy ñaanal rek, mag dundal, papa dundal, wéral, muccal. Yàlla na ko Yàlla musal ci musiba ak balaa ak mbooloo mu jullit ak képp ku mu bokkal aar bi. Di ko ñaanal tamit Mbaye Dieye Faye, sama frère adoré bi nga xam ne sama xarit la, sama lépp la, sama lépp la. Ni Youssou féete ci man rek, noonu la Mbaye Dieye Faye féete ci man. Waa Super Étoile daal, ñoom ñëpp seen lépp laa daal, te àddina xam na loolu, ñoom ñi may dégg xam nañ loolu. Donc kontaan nañu, kontaan nañu, kontaan nañu, Mado, kontaan
Macha Allah, yàlla na Yàlla kontaan. En tout cas c'est un plaisir, ndeysaan. Tey dañ la naroon tooñ, waaye fi mu ne nii comme xol yi fees na, du ñu laajtewaat leneen, mais au fur et à mesure dinañ jot ay nit. Kontaan nañu bu baax a baax. Bisous, bisous.
Yaram daw na. Tubaarkàlla, sama yaram dafa daw. Ba fi ma toog tayuma ko, ndax tubaarkàlla nee nañ bu nee diw baax na, nañ ni mbokk yaa ko wax. Te li ma wax rek, li ñu waxoon suba ba ngoon rek la ñu tënkal. Ndax tubaarkàlla taaw bu uufi rakkam, uufi magam. Tubaarkàlla bañ na ko duñ ko ni taaw, papa lañ koy wax.
Wallaahi.
Jeexal na ay wax comme papa dundal, loo dund doyul. Papa national ko par la force.
Papa national par la force.
Papa national par la force. Ajaratu Ndey Seynabou, kàddoom yi rafet na, ñu ngi koy rafetlu. Ndax gis nga ajaratu Mado Diaw, ajaratu Dërëm.
Amiin.
Xam nga, gis nga fii, xam nga Youssou dafa boole patt ak organisé. Xam nga lu tax? Su ko neexoon bew.
Dëgg la.
Su ko neexoon fuuy. Su ko neexoon ne man la, ndax arab day wax ne ana ana lay sa xuwa. Man a mën a wóorul, yow laa gën a wóor.
Wallaay.
Mu ànd ak déggam gii rek ak yaroom gii.
Ndeysaan.
Te xam nga li ma gën a neex ci moom?
Lan la?
Mooy fonk deretam, fonk famille.
Bëggi mbokkam.
Gis nga nit noo mën a mel, Koo mën a doon, doonal ki ëpp alal ci àdduna, boo bëggul sa deret, Yaag mbalit mi ci sën yi yéen a yem.
te bëggoo say rak. bëggoo kenn.
Dëgg la.
Nit mbokkam. Balaa nga naan naam ne fa.
Dëgg la.
Gis nga dañoo toll ci jamono joo xam ne, ajaratu Mado, ku fonkul say mbokk.
Wallahi, perte nga.
Ajaratu Dërëm, ku fonkul say mbokk.
Ay waay, ajaratu Mbaaya, ku fonkul say mbokk, nooy mel?
dem wuti beneen famille Boo xamante ne bokkul ak sa famille bi nga xamante ne ñoo la sukk jur.
Yaa ngi koy yàq.
Bés dina ñëw di nga ne su ma yëgoon. Te dalul Yuusu, yàlla na nga yeggaleeg sa sago, say mbokk la njëkk a gërëm.
Yàlla na eggale ni sagom, yàlla na eggale ni yoon. Message yaa ngi bare, ñoom Samira, ma très chère, tout à l'heure dinañ fexe dugal la. Mais en tout cas tey c'est un plaisir, comme ni koy waxee, c'est une fierté, anniversaire mondial sax laay wax, ndax il est fêté de par le monde. Ñun ñi ngi fi peut-être au Sénégal représenté Afrique, waaye ñoom itam ci Europe am na ñu bare ñoo xamante ne ñi ngi yónnee ay message, staffam ñoom Gazelle ci li nga xamante ne moom moo di France, ñoom ñëpp ñi ngi yónnee ay bataaxal. Johnson Bang tout à l'heure, Balla di mbokkam di deretam, moom itam dinañ ko dugal, tonton Saint-Louis, tonton Mara, tonton Pape Cissé. Nee naa leen bu ñu limee sax dunu matal, waaye ku nu mën a fexe dugal tey pour ñu wax ci ñaari mbindeef yi tey dinañ ko def. Waaye di waxaat leneen rek léegi yee ngeen di ko wax ci at yi mu toll, macha Allah, 66 ans, mais pas-pas bi nekk ci moom, engouement bi nekk ci moom, yéene bi nekk ci moom, loolu lan la koy firndeel?
Rek mooy tey damay xalaat grand bal bi nga xamante ne ñi ngi ko def bu yàggul, 2024 bi passé. Nga xool bi Youssou Madjiguène nekk ci scène bi di daw. Image yi léegi dama ko gis ci vidéo télépathie bi. Haj Malick, ñi ngi lay remercier bu baax a baax. Nga teg vidéo bi, nga gis ni muy dawee di dem, joxe boppam, joxe li nga xamante ne moom moo di engouement bi.
Bëgg sénégalais yi.
Bëgg sénégalais yi.
Bëgg àdduna.
Lii nga xamante ne daal moom xeebul kenn. Bëgg na ñëpp te il est resté constant. Ndax xam nga lii à son âge, parce que pour rappel, ils sont en train de fêter leurs 66 ans. Te yàlla nañu ànd ak moom bu muy fêter ay 100 ans Mu def lii lépp, macha Allah.
yu teg. Mado, kii buñ ko mënoon a tëggaat, dañ koy tëggaat mu doonaat liir.
Maa la wax lii.
Ndax duñu mës a doyal ci moom. Yàlla nañu Yàlla ruus ci moom.
Dëgg la.
Ba téye ko 100 at yu teg 100. Ndax moom mooy suñu fierté moom.
Dëgg la.
Macha Allah.
Barke yonent bi.
Wax nga dëgg, bal tàkk na. Li naar yi di def tuy. Waaw, bal ba tàkk na.
Waaw.
Foo dégg dëgg sox ya sox.
Rek waaw, sox ya tamit nag bëgg naa ngeen remercier ma tamit borom gâteau bi.
Waaw.
Parce que quand même Giscake, xam naa tout à l'heure je vais mettre son numéro de téléphone, mais vraiment ça se voit que xale sénégalais.
Non Mado, lii gâteau la nii.
Lii gâteau la fait ici au Sénégal.
Est-ce que du caoutchouc bu ñu fowee noonu rek la mësal la indi?
Ma ne la dañu amul ko ñu ko daggal, waaye ko noonu ñu dagg ko.
Gâteau la nii.
Gâteau en direct boo xamante ne personnalisé qui a été créé par cette Gisèle du nom de Giscake moom itam. Donc Awa, ñu ngi koy remercier bu baax a baax. Awa, nu mu tuddati sax, Awa bu Facebook, Awa Balde sama doom moo ma booleeg moom. Mais en tout cas Giscake, elle est sur TikTok, elle est sur Facebook, Instagram. Dinaa leen jox son numéro de téléphone, ngeen mun ko woo le 76 457 83 16. Vraiment di ko remercier ci gâteau bi nga xamante ne may nañu ko. Li ñuy defaat rek rapidement, dañuy dugalaat kenn koo xamante ne Balla mu préparé. Dama naan Balla bu Saint-Louis, Balla bu Youssou. Balla, il est devenu une personne incontournable moom itam, ndax day mbokkam. Moom itam dinañ ko woo, dugal ko, mu wax ñu exactement lan mooy digganteem ak ki nga xamante ne moom moo di Youssou Madjiguène. Donc tout de suite ñu jéem ko dugal, yéen ma bàyyi leen ngeen déroulé.
Waaw, tubaarkalla. Ay ca Mbaaya, defe naa ne bis du tuuti borom lay tollool. Képp koo xamante ne rek da nga judd ci weer wi, muy weer wi nga xamante ne ci la gaynde gi, le king, le roi, ku mu neex ku mu naqari, waa ji nga xamante ne du tontu, du dégg dara ba tontu.
Déedéet.
Lépp lu muy tontu ci fulla ak jom ak liggéey, travailler, di encourager jeunes yi, créer l'emploi des jeunes. Moom moo tax sama genre gi taxawalaatuñu. Tubaarkàlla, kooku bu dee anniversaire tey jii, boo duggee ci TikTok bi, sa yaram day daw. Te li ko mbokkam yi seedeel, ku ko say mbokk seedeel, tubaarkàlla, kenn amatul luñ lay wax. Ndour Waly Mbergane, dundal, dundal, dundal. Te ku ne amin fa nga toog, Yàlla nga gudd fan. Ndax tubaarkàlla, macha Allah, dundam am na njëriñ. Ndax Mbaaya bu ko neexoon jëli million def ci biir Kontam, di dindi di lekk moo ki njabootam.
boppam.
Waaye ñëpp Sénégal gépp lañ Youssou njaboote. Tey boo duggee fii da nga naan fii a gën a rëy. Nga demati Lobs. Tey kër gi dafa yaatu, macha Allah. Sama catu ak catu morom, Yàlla na bu ko na ko cat seexlu moom Youssou Ndour ak Mbaye Gueye Faye, suñu icône yooyu, suñu monument, suñu royuwaay yi.
Xam nga bërki démb rek dama koy wax ak ndeysaan, di ko wax ak Aziz ak Saneex ak ki nga xamante ne moom mooy sama frère boobu. Ndeysaan, dañu doon ñett ñoo xam ne, macha Allah, Aziz ak Cheikh Ndiaye Ak Zozo.
ak Zozo.
Ñu doon ñett ñoo xamante ne bi ñu leen xamee, bi ñu nekkee xale ba tey, noonu lañ leen xamee. Ñu ma laaj leen, ñu ne ànd bi dafa sincère.
Dëgg la.
Kon macha Allah, ñoom seen ànd boobu noonu mu sincère, ñoom Zozo ak Cheikh Ndiaye ak Saneex, noonu la ànd Mbaye Gueye Faye ak Youssou Ndour sincère. Ndax Mbaye Gueye Faye aussi, macha Allah, kenn du moom.
Dëgg la.
Youssou baax na, Mbaye Gueye baax na. Ndax ñu ànd ay at te dara ñaaw. Boo xoolee Youssou, mi ngi mel ni yaa ngi gis Mbaye Gueye Faye ci moom. Nga xool Mbaye Gueye Faye, mu mel ni yaa ngi gis Youssou ci moom. Loolu sincérité moo ko waral. Yàlla na seen jàmm yàgg.
Doguma la, dañoo jël ñetti golo yi rek teg. Gumba, tëx, lu kenn bañ a déggal moromam, kenn bañ a gisal moromam. Ndax jamono jii ñu nekk nii, kaay ma wax la moo gën a yomb. Kaay ma yàq moo gën a yomb. Tuer pour mieux régner.
Détails yu ñàkk fayda yi bari.
Moo tax ànd
Waaw, moo tax ànd benn dematul. Parce que tey Mado ngi ànd ak dërëm. Ànd bi neex na. Mado may jëriñ, maa ngi koy jëriñ. Mën na am Mado sax moo ma ëppale, waaye maa ngi koy jëriñ ci xel. Yow mbaaye nga toog fee ca lointain, ne ànd bi dama koy yàq. Te doo ko yàqe boo demul ci ñama xam. Ñoom ñi sant Sekk, Nga dem ca ña sant Jaw. Boo ca mënul dara nga yor sa làmmiñ. Di waxal Mado nee na nii, Mado dëgëree bopp, nga bàyyi Mado dem ca Dërëm.
Nee na la. Xam nga
Dërëm nooy bopp nag daal di nag jël kanam nga féete ne te fekk ànd yi bàyyi
Xam nga luy indi loolu? Naaféq. Li ma naan kàccoor pexeem du ko yéem, ji koy kaani la yor di ci lor. Gis nga dafa am ñoo xamante ne jikko yi ñu yor moom la ñuy foog ne moom la keneen yor. Ndax ña ngay dem ca maaman, ña ngay yàq ay diggante. Bu ñaar àndee nga bëgg rey sa bopp. Mais kii yaay kan bu Yàlla ne waaw.
Soxor la,
Tey moom Yàlla ñu bàyyi.
Déeta lay detteel.
Tey moom duñu wax waxu méchanceté.
Macha Allah.
Dinañ waxtaane mbaax, dinañ waxtaane valeur, dinañ waxtaane yu rafet yi nga xamante ne macha Allah moom la ñu baax ñi àndee. Wax nga ko léegi, moom la Jo, moom la Cheikh, ñoom ñëpp ni ñuy àndee, macha Allah. Tey loolu nañuy waxtaane. Alors tout de suite ñu mayaat leen beneen vidéo rapidement, ñu dundaat tuuti àndunu ñaari waay yi leen, ndax tey seen bés la. Bu ñu paree dugalaat ñeneen ñoo xamante ne dinañ témoigner, dinañ essayer aussi jotaale tonton Mbaye Dieye wala ay mbokkam yu ko jege ñoom itam, parce que je pense que ku ci nekk war nga ci def li nga xamante ne moom moo di sa seede. Mais en tout cas li ñuy jàngat macha Allah mooy xaritoo, xaritoo day sincère, sincérité mi ngi ci biir, xaritoo muñalante mi ngi ci biir, xaritoo Jàppalante mi ngi ci biir.
Jàppalante. Di waxante dëgg.
Ndeysaan.
Ku ne li nga yéene sa
Te di waxante ci sutura, ñaar kenn nga yéene ko sa morom.
ku nekk li nga yéene sa bopp, ndax Ànd bi yàgg rek am na lu ko lal. Ak ñàkk a jege tamit ca lañ bokk, parce que ànd boo gis mu yàgg am na ñu ca nekk ca suuf di defar.
Ndeysaan.
Bu naree ñaaw ñu wax lu rafet. Ndax tubaarkàlla nee nañu nar wuy defar moo gën nar wuy yàq.
Ndeysaan.
Tubaarkàlla tey seen ànd bi Yàlla bu ko dara yàq.
Déedéet, Dara du ko yàq, dara du ko yàq.
ko nar a yàq Yàlla nga nekk
Dara du ko yàq, ndeysaan. Moom mooy la lu ne loolu tamit déggoon nañ ko ci ay wayam, macha Allah. Donc au niveau de la régie, avec l'aide de Haj Malick, toute sa team ñoom itam, de par ma voix, ku mel ni Haj Malick, ku mel ni Papa Lay, ku mel ni Eva, ku mel ni Mouhamed, ñoom Karim, ñoom tonton Jean mi nekk ci fii nga xamante ne moom moo di SSP, Ndiaga Ndour et toute la famille ñiy liggéey yëpp, ñi ngi yónnee un joyeux anniversaire à ces icônes de la musique, waaye notre patrimoine ni ma koy waxee national, PCA Youssou Madjiguène. Mais pour information
Xam nga saa yu nekkee ci plateau bi, même bu Ndiaga deful dara fii, mais ñoo bëgg Ndiaga Ndour di ko gis.
Wallaay, wallaay.
Parce que di ko gis day dalal suñu xel, daf ñuy yokk doole, daf ñuy fital. Ndour Waly Mbergane ñun dan lay namm. Barki Seydina Mohamed, boo gisee tey nu ñu excité ci tey ci kaw plateau bi, nga xam ne am na ku ñu raxaa.
Wallaay, dëgg la, dëgg la.
Ndiaga deel ñëw.
Zégué sax, même Zégué.
Ndour Waly
Même Zégué mi ngi souhaité joyeux anniversaire, Kuba Kébé Ndiouga Ali mi ngi souhaité joyeux anniversaire. Waaye léegi yaa ngi wax mention spéciale à tonton Jean, moom itam bëggul sax ñuy tudd turam wala di waxtaan ak moom, mais di ko sant parce que démb lii yëpp moom moo ko sooke. Démb la ñëw ñu jàpp ci décoration bi. Ñu ngi remercier bu baax ki nga xamante ne moom moo di Tima, madame Tall. Moom dafa bëgg Youssou Ndour rek te Yàlla tax. Bañ ko waxee mu ne damay ñëw, laajuma dërëm, bëgguma dara, damay ñëw ndax dama bëgg waykat boobu, dama bëgg nit kooku, ndax sama ay waajur dañ ko bëgg, man ma màgg bëgg ko, sama ay doom macha Allah màgg bëgg ko. Kon tey lii bu ma koy def dama koy am def ak plaisir. Moo tax ils ont fait cette belle décoration, toute l'équipe de SSP ñu jàpp ci, ñoom tonton Jean démb def un travail exceptionnel. Et te loolu nag mooy sunu sacerdoce. Loolu mooy li rafet li am sunu groupe Futurs Médias. Nit yi dinañ wax, nit yi dinañ wax safaan, ñi ñàkk xam ñooy nekk ci biti, ndax koo nekkul fenn doo mën a xam. Waaye macha Allah, jàmm, salaam, mbaax rek moom moo fi am, te ñun ñëpp a bokk. Ba ci ki nga xamante ne sax nee naa leen mooy nekk ci buntu ba di nettoyer oto yi wala di garder. Nous formons une famille et cette famille aujourd'hui moom mooy souhaiter un joyeux anniversaire à ce patrimoine qui est PCA Youssou Ndour, mais aussi à Mbaye Dieye Faye, son ami d'antan bi nga xamante ne bi ñu àndee ba tey dara ñaawul, macha Allah. Ñu demaat xool beneen vidéo le temps que ñuy ñëwaat dugalaat yeneen daanaan ngir ñu mën a seede ci ñaari nit ñu baax ñi nga xamante ne tey ñoom nañuy féete.
Waxtaan waxu suuf naan, waaye nag xaw ma ko def castingu vidéo bi, waaye tubaab fakàlla ah xale bi pop na.
Borom Pikine, maa ngi seen Aziz borom Pikine.
Waaw, Aziz.
Xale bi Aziz borom Pikine, Aziz mi nga xamante ni tubaarkàlla yàgg nañu ànd ci terrain bi, muy def lu rafet, def na ci clip bi, macha Allah.
Macha Allah.
Xale yi tamit jongoma nañu. Saraaw saraaw.
Jekk na de.
Xam nga, demal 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 dërëm.
Waaw, dafa am kenn ku ma def nee naa ko defal dédicace am, ndax da ngeen doon wax waxu yaay. Muy Papis Gueye borom Ndar. Nee na naa ko defal yaayam Madeleine Dacosta. Ne ku bëgg yaayam la. Nee na bi ñuy waxtaane waxu yaay, gis nga lim bind. Nee na dërëm damaa jooy ndax dama bëgg sama yaay ba moo ma indi Dakar, lu ma liggéey rek jox ko Madeleine Dacosta. Papis Gueye Ndiora, surtout Penda Wurus boobu Gueye foofu ca Saint-Louis. Maa ngi nuyu waa Saint-Louis gépp. Am Mado nag dafa am leneen loo xamante ni tamit mënut a ñàkk, ndax gars yi ñu ngi bind, nee nañ macha Allah sa robe bi, ndax tubaarkàlla macha Allah ñu ngi apprécier, ñu ngi may yónnee ay cœur yu rouge.
Macha Allah.
Waaye nag day wone rek ni ki ñuy waxal tey, l'homme de tous les générations.
Dëgg la.
Ndax keroog ba mu wootee le deux, amul pa, amul màgget, ñëpp a ñëw.
Ñëpp gis nga doom ak papa ak doom
Mado kii def nii ma def marinière, nga ñëw dóor robe comme l'homme de tous les générations moo xewle. Comme mu ngi nii daal.
C'est que mbaax da ngeen di wax sànq ci tonton Jean.
Waaw, tonton Jean.
Fii macha Allah ñi fi nekk, comme ni nga ko waxee. Age Malick, ñoomin Papa Laay.
Ndeysaan.
Karim.
Karim.
Papa Eva, ñoom Anta.
ñoom Eva. Anta.
Ba ci sama doom jële toog.
Ñoom Pierre.
Zégué ak Pierre.
Yaa Zégué, yaa Pierre.
Mais dañu baax.
Ak kii
Ak Ron.
Gis nga ak Arona, xam nga Mado.
ak Modou.
Mado yarute. Lu mu la mayul du la ko xañ.
Dëgg la.
Mook personnalité yam. Lu ñu la mañu, lu ñu la mayul duñ la ko xañ. Mbaax day dundal ruu.
Wallahi, waxal ca kaw.
Na doon mbaax bu naturel.
Dëgg la.
Na doon lu naturel loo xam ne doo ko wax nii rek.
Te doo ko jëfe.
Mu dem.
Waaw.
Jëfe ko.
Baaxul ngistal.
Jëfe ko, waxu ngistal baaxul.
Dëgg la.
Del jëf.
Macha Allah.
Mooy sincérité.
Effectivement.
Yal nañu koy Yàlla di defal saa su ne.
Ay waay,
Baye sama baay ba da daan wax ni marchandise moo jaay mu dul baax, bénéfice ba perte.
Amiin.
Wallaay
dëgg la.
Baax rek moo am solo.
Mbaax rek.
Boo jaayee moom sunu borom fay doo jommi.
Alalu Yàlla la.
Waaw.
Mooy li nga wax doomu ndey.
Alalu Yàlla la. Mbaax bu naturel ba pare Mado. Ñu bàyyi, xam nga lan mooy tax mbaax mi di sincère?
Lan mooy tax mbaax bi di sincère?
ñu bàyyi di accuser nit.
Tuuma.
Wala di tuumaal nit.
Tuuma.
Ndax yaa ngi tuumaal gor.
Tuuma dañ ciy ñëw.
Gor googu am na ndey, Am na baay, Am na mag, am na rak, am na ay mbokk.
Loolu bëgg naa sax ñu tem ci. benn mercredi. Te moo bari ci réew mi.
Dama ci gis koo xam ne tuumaal na nit ba ñuy wër nit ka. Te pourtant la nit ka doon def Moom ak rakkam ñoo ko bokk di def.
Ci Yàlla.
Léegi ñu tuumaal keneen ka nga xamante ne bokk ñoo moom dara. Léegi kon ka ñu tuumaalul moo gën ka ñu tuumaal.
Gis nga.
Mais bu fekkee da nga sincère, booy boole da ngay boole ñoom ñaar ñëpp, ne ñoom ñaar ñëpp def.
Ñëpp a yem.
Ku sincère noonu lay def. Yàlla nañu
Yàlla nañ ci Yàlla musal, dolli ñu sutura, may ñu li nga xamante ne moom moo di valeur yooyu tey.
Valeur.
Nee naa leen ce sont ces valeurs là tey moom la ñu fas yéene waxtaane ci biir émission bi, ndax comme je l'ai dit tantôt, nous célébrons un patrimoine, nous célébrons un temple de la musique, mais surtout de la culture et la culture sénégalaise qui est reconnue de par le monde. Moo tax tey c'est avec fierté que dañuy toog di wax ci moom avec aisance, ndax il n'a fait que montrer le chemin te xàllil yoon bi li nga xamante ne moom moo di la progéniture, moom ak doomu ndeyam, ndax ku ko tudd di nga tudd ki nga xamante ne moom moo di Mbaye Dièye. Il n'y a pas de hasard. De ce fait dinañ ci jàllale sax ci ay messages yoo xamante ne ñu ngi koy jot. Le très cher Johnson Beng, buñ ko tuddee ñi xam wàllu communication dinañ ko xam, waaye ñi yàgg ak li nga xamante ne moom moo di Super Étoile dinañ xamante ni kóllëre bu yàgg la.
Dëgg la.
Kon nag tey moom bu waxee war naa mën a wax, ndax dafa fekkee te démb moo tax ñu naan tey.
Johnson ku baax.
Donc lui aussi un grand journaliste, je dirais. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Si on a sa photo, il nous a fait li nga xamante ne moom moo di acronyme. Acronyme nag boo leen ko déggee mooy par rapport ak sa tur. Tubaar fakàlla ci lettre bu ci nekk dina ci génnee message boo xamante ne da koy bëgg jàllale. Donc bu fekkee ne ci ginnaaw on a la photo de Johnson Beng habillé en chemise ou en pantalon, ñu defal leen acronyme bi nga xamante ne def na ko pour souhaiter un joyeux anniversaire à son ami, à son frère, à son confident, ki nga xamante ne moom moo di Youssou Ndour. Donc nee na you, boo leen déggee nag bu may lire di ngeen comprendre. Y pour dire Youssou Ndour, nee na ko yeux pétillants, O onde positive, unique voix d'Afrique, succès éternel, santé pour toi et ta mère chérie. Ndax loolu bu ko waxee xam na ni ku ne Youssou Ndour xam ni mu buggee waajur, rawatina yaayam jooju, ndax saa su ne mu fental ko way. Donc dugal na ko ci santé à toi et à ta mère, ombrage protecteur des mélomanes, universalité de ton art, note pieuse pour ton père disparu, waaye destin d'icône, raison ô raison pour les ancêtres, unité des peuples, rayonnement planétaire. Loolu nag ci mi ngi ko jëlee ci ay lettres yi nga xamante ne moom la ñuy bindee le ton de Youssou Ndour. Donc la santé est ton meilleur tube et que ta mère, ndeysaan, que ta mère l'entonne avec toi et ton père, une pensée pieuse qui résonne comme un refrain éternel. Joyeux anniversaire Youssou, ton ami Johnson Bang. Di ci jaaraat rek comme ni mu ko waxee, un acronyme joyeux anniversaire dédié à Youssou Ndour de par son frère Johnson Bang. Yeux pétillants, onde positive, unique voix d'Afrique, succès éternel, santé pour toi et ta mère chérie, ombrage protecteur des mélomanes, universalité de ton art, note pieuse pour ton père disparu, destin d'icône, oraison pour les ancêtres, unité des peuples, rayonnement planétaire. La santé, c'est ton meilleur tube, que ta mère l'entonne avec toi et pour ton père, une pensée pieuse qui résonne comme un refrain éternel. Joyeux anniversaire Youssou, et c'est de la part de ton ami Johnson Beng. Kon moom itam ñi ngi koy wax merci pour ce beau message en l'endroit de ki nga xamante ne tey moom moo di cette personne que nous célébrons, monsieur Youssou Ndour. Ñu tegaat beneen vidéo.
Acca,
Non, balaa ñuy teg beneen vidéo, Mado, Comme dañu nekk en direct te jamono neexul.
le temps que ñu jotaat keneen. Aïcha Mbaye. Dëgg la.
Lu ñu naqari dañ koy wax fii parce que dafa am loo xam ne dafa war a dañ.
Waaw.
Kafuma ci, réewuma ci.
Ndeysaan.
Parce que non du dërëm. Mais Mado bu liiree dafa war a jox ma liir wala man ma liir.
Comme ni
Mais lu tax du ma jox ma liir? Looloo ma naqari.
Waaw.
Benn dama lay jox léegi nga liir.
Elle croyait qu'on fait pas les bas. On fait les bas très bien. Quand même sax aussi.
Garaawul.
Dañ la dugalaatal beneen
Aliou Ka maa ngi lay nuyu bu baax a baax, borom Touba Mbacké. Waa Touba yëpp nee na ñu ngi ñuy suivre. Ak madame Ka ñu ngi koy nuyu ak famille Ka yëpp foofu ca Touba. Ak Yaay Fall. Ñoom ñëpp ñu ngi ñuy seetaan. Il faut nous donner à lire.
Léegi
si tu m'amènes pas au Paris, je parle ce que je veux.
Waaw, tu parles ce que tu veux. Léegi il faut man sax xam nga lan laa bëgg sax, comme da ngeen bëgg lire le temps que ñuy jot kii.
Déedéet,
Waaw,
déedéet, non, non, non.
Dama am ku may woo.
Parce que jox ko nee na dafa bëgg lire.
Damay wuyu.
Liiral de.
Sama tante a Seck kay wax ak man.
Mati Carter yi laa fi
Donc on en profite aussi, comme ni ma leen di ko waxee, c'est une télé boo xamante ne c'est une télé digitale. Donc rapidement ñu souhaiter encore gis ay message ku mel ni Natacha Faye, nee na: je souhaite un joyeux anniversaire à notre roi du mbalax, un grand bravo à Giskek aussi pâtisserie, car elle a confectionné un gâteau qui est juste exceptionnel. Merci à toi, notre très chère Ghislaine. Fatim Samb depuis Paris, moom itam elle envoie un joyeux anniversaire à PCA Youssou Ndour. Fama Sané moom itam nee na mi ngi seetaan en direct, mi ngi souhaiter un joyeux anniversaire à ces deux icônes, muy Youssou Ndour et Mbaye Gueye Faye. Ki nga xamante ne moom moo di Abdoulaye Ndongo, moom itam mi ngi souhaiter un joyeux anniversaire à ki nga xamante ne moom moo di Mbaye Gueye Faye ak Youssou Ndour. Lika Baro, merci pour vos messages, gis nañ lépp. Li ñuy def rek, ñu tegaatal leen beneen son le temps que ñuy dugalaat ñeneen ñoo xamante ne dinañ mun a ñoom itam def leur participation.
Nee na mu ñuy seetaan.
Non, même Amina Poté mi ngi nee na neel Mado maa ngi souhaité Youssou joyeux anniversaire.
Ah, moom.
Moom Malick Naar.
Nañu dugg en direct tey, nee naa leen nañu woote dugg en direct, ndax moom bu ko defee war na, ndax télévision Futurs Médias ci biir xolam la ko dugal, rawatina
Amina Poté Junior mi nga xamante ni mi ngi dëggu nag plateau yi, ndax tubarkalla wax sa mbaax morom di wàññi ci sa mbaax.
Dëgg la. Baax te
Ndax Amina Poté am na beneen Amina Poté Junior boo xamante ni mi ngi ci terrain bi.
Am respect ci ñëpp,
Pape Fara
marché yi ak ki nga xamante ni mooy Yaay Fall, maa ngi koy nuyu. Nee na toogaay bi rafet na, nee na nañ ko souhaiter papaam Youssou Ndour, ko bëgg, happy birthday to you. Ak ki nga xamante ni mooy Papis borom belal, maa ngi koy nuyu ak waa sant Yàlla.
Macha Allah.
Bàjjan Pami, bàjjan Kani Gueye, Papa Gueye xaar.
Ah, Kani Gueye.
Mi ngi lay nuyu.
Ñu ngi koy fay bu baax, muy Faris moom itam.
Nee na Ma ziyaaral ma Mado ak dërëm.
Dëgg la. Dëgg la.
Nit ku baax ak sekk cuun mu sama nijaay Alaaji Matar Seen ci baayam njëkk a jox président Ablaye Wade 1 million costume ak oto, ne ko demal nga politique yi.
Ndeysaan.
Baajey Demba mi ci néegu Yoff, Demba Yacine Sagor ak Baba Yacine Sagor, Alpha mi ci Balakoos mi ci Ndar, xaritu jëkkëram, maa ngi lay dégg.
Ndeysaan, macha Allah. Donc il y a Pape Fara Gningue moom itam, qui est journaliste à la télévision Futurs Médias, qui envoie ses messages de vœux d'anniversaire. Merci à ces deux patrimoines, je dirais tey. Il y a tonton Segabas Camara, lui aussi, qui est un ami de longtemps, comme ni ñu koy waxee. Nee na les jumeaux se joignent à moi pour souhaiter un joyeux anniversaire, longue vie, bonne santé et plein de bonheur. Qu'Allah veille sur vous, Youssou Madjiguène et Mbaye Dieye Faye. Kooku c'est de la part de tonton Sega. Alors tout de suite li ñuy def rek, da ngay dugal benn son rapidement, comme ça ñu dem woowaat ki nga xamante ne moom moo di Balla, et puis ñu woowaale Richien, moom itam mi ngi yónnee message boobu ba léegi, ndax moom itam dafa bëgg dugg seedeel ci jëmm ji nga xamante ne tey taxawaayu bàyyi la amee ci ñoom, mu di Mbaye Dieye Faye. Ñu dem xool li ñëwaat.
Lu bees la, lu bees la, lu bees la ak may dee yegg waa say say. Lu bees la, lu bees la, lu bees la, leen ni leen lu bees la.
Les Halpulaar de Paris, Les Soninko de Paris, Les Sénégalais, Les Maliens, Ils sont tous des Africains.
No mbaɗɗo? Alpulaar. Na nga def? Sumoko.
Laisse-la danser. Cette fille, elle danse super bien. Fils, d'accord, on y va. Bing, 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 bing. Bing, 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 bing. Waaw waaw, d'accord naa. Oui, mon fils, elle danse super bien. Fallou. Oui, mon père. Fils, tu es dangereux. Jege ma, jege ma, approche-toi. Jege ma, jege ma, teg ma loxo. Lu tax? Xool naa xool ba xam ne lii duma ko mën. Lii neex na trop waay. Nan def lu leen neex. Waay doom, def leen lu leen neex. Maami boog maamu lay du moo ko res.
Donc ñu ngi doon jéem a jot ki nga xamante ne moom moo di Riche, malheureusement jotuñu ko. Bu fekkee ne Riche ñoo yaa ngi ñuy seetaan foo munti nekk ak kum ci munti doon ou bien un proche de Mbaye Dieye Faye, bëgg nañ ngeen dugg en direct ou toi, pourquoi pas moom sax. Mais tout de suite, comme li ñuy dese bareetul ci temps bi, dañuy ànd ak ki nga xamante ne moom moo di Balla, moom itam di mbokk ci Youssou Madjiguène, mu am seede yu mu bëgg def en tant que personne humaine bi nga xamante ne moom moo di Youssou, ndax ñun jot nañ dégg lu bare tey, comme par exemple am na benn prix bu mu amoon ca Japon, ba ñu joxoon ko fi benn chèque de xawma ñaata million. Mu jël xaalis boobu dugal ko ci lu jëm ci li nga xamante ne tey moom mooy faj les artistes, te mënoon na ko jël defee ko boppam. Donc acte yu mel noonu tey dañu bëgg a déglu. Li ñuy def rek, dañu koy demander ñu wàññi seen télé bu baax a baax ndax ñu mun leen dégg. Ñu dugal ki nga xamante ne moom moo di Balla, di mbokk ci ki nga xamante ne moom moo di Youssou Ndour, ndax seen waajur yi ñoo bokk ndey ak baay. Allo.
Allo, waaw, soxna Mado.
Ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay.
Ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp ñu nekk ci plateau bi, di ziar ñëpp, wax dëgg fa Yàlla.
Alors tey buñ la doon wax nga présenté wu, yaay kan ak lan nga mën a seede tey ci nit ki nga xamante ne moom la ñuy célébrer di Youssou Madjiguène?
Sama présentation nag par rapport ak Youssou, dama koy tënk ci ñeenti fànn. Ñu baal ma bu baax a baax. Bu ci njëkk bi mooy tey Adja Ndey Soxna Mbuub, suñu yaay ju baax jooju, ak sama waajur bu góor ñoo bokk ndey ak baay. Loolu Yàlla moo ko def, kenn mënu ci dara. Beneen bi, Youssou Ndour nekk suma xarit, c'est-à-dire que nit mun ngeen bokk te du nekk sa xarit, mais dañoo bokk mu nekk suma xarit. Beneen bi, nit di ngeen mën ngeen bañ a bokk, bañ a nekk xarit, mais mu nekk suma modèle, c'est-à-dire que bu ma ne bu nekkuloon dara, man moom laay jël teg comme modèle, mooy suma modèle.
Macha Allah, très bien.
Beneen bi ci topp mooy yëg-yëg bu ñuy am ci xol, ci yëngu-yëngu, man maa ko faayal suma bopp. Kon boog ñeent yooyu yëpp ñoo daje ci man, loolu laay duggee comme présentation boo xam ne dinaa ko def suma digganteeg Youssou Ndour.
Macha Allah. Tey buñ doon wax Youssou Ndour en tant que humaniste, nit ki lan nga ñu mun a wax, anecdote wala lenn loo xamante ne tey mun nañ ko xamal askan wi ndax ñu xam exactement kan dëgg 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 moom mooy Youssou Ndour?
Waaw, dinaa ci sawar loolu ci tontu ci laaj boobu, Madou, parce que peut-être nit yi Youssou Ndour artiste rek la ñuy gis, mais en dehors de l'artiste, Youssou Ndour déjà c'est quelqu'un de très symbolique, ah bu ñuy wax en termes de valeur. Youssou Ndour, bu la Yàlla mayee ngay déglu woyam wala sax nga jegeñ ko, Youssou Ndour da lay yaraat, c'est un éducateur. Parce que dafa doon nit koo xam ne lu baax rek lay wax, lu baax rek la xam, ah du bëggul dégg sax lu dul lu baax. C'est-à-dire qu'il est tellement positif ba nga xam ne yow nit ki di nga nekk sax ci tolof tolof, mu lay xëcc pour que nga génn ci, nga gëm sa bopp, ah nga gën a ñefe, nga taxaw. Donc ça benn valeur boo xam ne la jàng naa ko ci Youssou Ndour. Ma tegal la ci ne la Youssou Ndour, c'est la discrétion. Youssou Ndour, lépp loo xam ne àndul ak sutura, bu ko dégg. Lu mu sekk yow sax, boo gàttee xel dëgg-dëgg, da ngay wax man rek la bëgg wala man rek la nekkal. Ah Youssou Ndour, c'est la sincérité, parce que tey boo xoolee tey ña ma doon àndal barki démb ak démb ak yëpp, ba mu nekkee xale ba tey, ñoom lay àndal, ñoom lay nekkal. Xam nga, nga gis aussi que tey Youssou, man lu may wax ci moom, Mado, Youssou waajur bu góor la, bàyyi la, parce que tey Yàlla dafa def ne tey mooy taawu njaboot gi, taawu Marie Sène, du ma ne taawu Ndeye Soxna wala taawu Ali Sow, suñu grande sœur wax na ko sànq, Ndeye Seynabou, mais Youssou mooy taawu Marie Sène, mooy taawu kër gi tey. Ah, parce que mag yi dañoo magal, moom mooy dox, moom lañ def cëru bàyyi, cëru yëpp, ñun ñëpp nag. Mu mëtal ko lool Ndour, parce que moom dafa bootte boottewul, mu uuf te seexluwul, mu yenu te onkuwul, te muy metti loolu Ndour. Billahi tamay gor.
Yaa baax.
Billahi moo baax, gis nga, moo baax et kenn gënu ko bëgg Sénégal.
Dëgg la.
Parce que depuis très longtemps, boo demee ay 81, Youssou Ndour moo njëkk a doon artiste boo xam ne def na tournée nationale, jël recette yëpp jox ko éducation nationale. Tey bëri na ay ñoo xam ne ay mag lañ, ay cadre lañ. Youssou Ndour, tournée boobu mu defoon, ci lañ leen jëndaloon cahier, bic ak craie, jox leen ñu jàng ba réussir tey, te yëguñu ko wala xamuñu ko.
Macha Allah.
Youssou Ndour a toujours été là pour le Sénégal et il est toujours là et il sera toujours là pour le Sénégal. Waaw, parce que boo xoolee, c'est un champion de l'éducation. Tey Partenariat mondial pour l'éducation moom lañ tànn pour mu nekk seen champion de l'éducation.
Wallaay, moo taxit def na ci éducation, comme li nga wax, il a même chanté li nga xamante ne moom moo di les instituteurs, ndax fonk li nga xamante ne moom moo di éducation.
Mu boole ci santé. Ñëpp a ngi fàttaliku rollback malaria, donc lu mu xeex pour sibiru jóge fii.
Macha Allah.
Youssou Ndour, lu mu ñefe mbas bi bu mu ñëwee, dafa taxaw ne ak écoute Sénégal, lu mu bëgg dama koy jox, jël alalam def ci, jël ñàkkam def ci, ut ay stratégie pour que ñu bañ a yëg loolu yëpp.
Wallaahi.
Mado, Youssou Ndour, c'est le vrai patriote, c'est le Sénégalais, mooy nit ku bëgg réewam, nit ku bëgg réewam au vrai sens du mot.
Macha Allah, en tout cas ñu
Du ma gàttal, waaw, vraiment merci beaucoup daal. Xam naa seen rek laay terminer, Mado.
Waaw.
Mooy remercier leen yéen. Remercier leen yéen ñëpp. Remercier aussi les fans clubs, le président Zidane, Bouba Niang, vraiment Pape Dame, El Hadji Diallo, c'est-à-dire que remercier tous les fans clubs qui tournent autour de Youssou Ndour. Nga xam ne tey ñu ngi koy célébrer Youssou Ndour, on est en train de le célébrer à travers le monde.
Effectivement.
Et dama doon ñaan le 1er octobre ñu def ko journée pour Youssou Ndour, di célébrer Youssou Ndour, parce que il le mérite, ce grand Africain.
Merci beaucoup.
Ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér-gu-yaram daal, jërëjëf.
Amiin, amiin. C'est que comme on a dit, émission bi dafa amaat ñeneen ñu war a def fii la ñoom Saneex ñi ngi ñëw et ils vont continuer dans cette lancée, dem ci ki nga xamante ne moom moo di Youssou Ndour ak Mbadjigéen daan je nu mu tuddati sax, Mbaye Guèye. Moo tax tey sax ñu def fi plateau bi, donc fii nañ koy continuer. Rapidement ñu woowaat kenn koo xamante ne il fait partie de ay mbokk Youssou. Mais pour passage di remercier bu baax ñi nga xamante ne ñoo def décoration bi. Wax naa leen ko, Tima Déco dinañ joxe seen numéro. Ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax. Tonton Jean, dafa mel ni am na keneen ku ñu jotaat koo xamante ne day mbokk Youssou Madjiguène, di xaritam. Bu ma nee mbokk, xaritoo day dem ba jur mbokk. Ñu bàyyi la nga présenté wu. Man la Mado, yaa ngi en direct ci seetu bi. Tey muy anniversaire u Youssou ak anniversaire u Mbaye Dieye. Lan nga mën a seede ci ñoom en une minute?
Mais Mano, da nga ma seedaloo koo xam ne dafa jar seede.
Ndeysaan.
Koo xam ne dafa xam ci moom lu bari, fekk ci moom lu bari. Sama àddina bu tolloo fi, Yàlla ak moom la. Bu fekkee 100% la, moom joué na ci à 98%.
Ndeysaan, macha Allah.
Ci jabar ak ci doom.
Est-ce que
Ci ay événement am. Ay événement moo xam ne moo tax fu mu dem ci Sénégal fekk naa ko. Li ma lay wax ni depuis taw Miami la maa dem ci Yàlla Pedro.
Ndeysaan.
Bis ba muy tëgg Miami, di jouer Miami, moom ñoom Saint-Louis Mané ak ñoom Habib Paye.
Loolu yàgg na.
Ma nekk ak ñoom ba léegi nii jusqu'à présent.
Macha Allah, di gérer ticket yi.
Mu ngi, waaw, di gérer ticket, mu ngi fay 2000 personnes yoo xam ne xamu leen par xamu leen.
C'est pas possible.
Mooy saa yu tëggee rek am na ñoo xam ne soxla yëpp faju.
Macha Allah.
Ñun revendeurs yi, saa yu tëggee rek soxla yëpp faju.
Waaw, yéen revendeurs yi, man de dinaa ci wut xarit.
Ndax nag Youssou bu xewlee ticket yi day jar de.
Benn jour ñëw naa foofu ci Grand Théâtre, grand bal bi passé, mu ne ut ci yow ticket 100 000.
Ndeysaan, ndeysaan.
Maag yow ñoo nekkoon ci, maag yow ñoo nekkoon ci biir salle bi noonu foofu ci biir Grand Théâtre.
Dëgg la, dëgg la, c'est vrai, c'est vrai.
Man maay Pape, man la ñuy wax Pape Cosaan.
Mais Pape Cosaan, kontaan nañu jot la.
Ak dem ak ku mu bàyyi mbir bi muy Omar Gueye.
Omar Gueye, waaw, Omar Gueye moom itam, moom it ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Ñàkk kii ñaan kooku ku ñàkk kii ñaan la.
Merci beaucoup, kontaan nañu, jërëjëf. Émission bi day bëgg a jeex ndax nee naa leen dafa amaat ñeneen ñu xewle. Prince Ba ñi ngi lay nuyu, tonton Jean ñi ngi lay nuyu. Alors sunu dernier rappel, dañuy xool est-ce qu'on va arriver à avoir ki nga xamante ne moom moo di Mbaye Dieye Faye. Moom itam on va lui faire la surprise de chanter pour lui un joyeux anniversaire. Je pense que tonton Pape Cissé joxoon na ma numéro wala bu fekkee moom am na suma numéro mu dugg en direct. Loolu buñ ko mënoon am, ce serait fantastique. On va essayer le temps que ngeen di tàggoo ndax émission bi pratiquement jeex na. Ayca, vas-y Mbaye.
Acca, dañu amoon ay anniversaire wala dañ koy daal di leb rek ba
Est-ce que duñ ko leb rek wala nga tudd ko rapidement le temps que ñuy Papa Sangol.
Papa Sangol sama doom la. Doomu Ajaratu Fa Badiane. Dafa doon sama caat, macha Allah, doon xale bu baax bu am ambition. Mais bari valeur, respecté ñu.
Dëgg la.
Kon ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire. Ak ki nga xamante ne moom mooy Tamsir Diouf.
Dëgg la.
Kooku sama rakk la, moom it ma koy souhaiter joyeux anniversaire. Taaw caat caatu taawu Ajaratu Asek Thioune. Di caatam ndax benn la ci ndeyam. Maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko souhaiter joyeux anniversaire. Mais Mado Ndey Penda. Kon xanaa dañ koy dog ba beneen, doomu xaar mbay ma jaaga.
Waaw, parce que ñi ngi ma naan que ñoom Jojo dañu war a yéeg.
Dañu war a yéeg, waaw.
Émission bi di gën a dem rek, ñuy wax ne la Youssou woyoon baax ku yàgg gi dëgg la.
Dëgg la.
Dëgg la, ndax Balla Mbuub mi damaa ànd ak moom fu ne, muy doomi bàjjan ci Youssou Ndour. Mu dugg seedelu rafet li ma toog fii dinaa ndax maa fekke la police di bañ. Dama ànd ak moom ci fekkee ma ci boole bu Youssou Ndour, Balla di ci liggéey liggéey bu rafet. Moo tax ñu ne doolee jën ndox.
Dëgg la.
Ay mbokkam it bu ñu lese woon baraam Youssou, kenn Youssou dina kii de, mais ñoom it ay mbokkam jàpp nañ ci.
Dëgg la.
Comme ñun tam ñu ngi leen di wax ne ñu Youssou ñu ay mbokkam. Balla Mbuub ba ci ki ci des, ki nga xam ne mu ngi ci orchestre bi. Ñoom dañu bëgg Youssou ba ku bëgg Youssou ñu bëgg la. Balla ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ak sama mère yooyu nga xam ñoo nekk fekkee ma ci boole ak fans club Youssou Ndour bi ñëpp.
Macha Allah.
Ndax man mii ci fans yi laa bokk, dama fay dem yenn saay di leen xool seeni activité. Di wax ne Alseyni maa ngi koy nuyu bu baax a baax, kooku bëgg Youssou Ndour dëkk Tiwaawoon Pël, ak maire Ndiaye Ajaratu Boussa Ndiaye moom it ku bëgg Youssou Ndour la. Comme bisu Youssou Ndour, Youssou daal ndawalu guddi la.
Ndawalu guddi la, macha Allah. Ñu def rek tàggatoo rapidement Mbaye, dafa am kenn ku dugg, malheureusement jotuñu.
Ajaratu Ndey Penda
Tonton Mbaye Guèye, ñoom Thiané, on a essayé jotuñu leen, kii ñu jot mooy
Ajaratu Ndey Penda Ndiaye, caatu Ajaratu Xaar Mbay ma jaaga.
Ay ca soxna si, loo mën a seddeel Youssou ci lu gaaw ndax ñu mën a delloo plateau bi. Kontaan nañ ci sa woote, macha Allah.
Xanaa maa la na ngeen def.
Ñu ngi leen di fay yaa Pathé Dia.
booy. Yéen a ngi ci jàmm. Youssou li ma mën a seere ci moom bari na. Ndax man maag sama yaay ñoo nekk. Daraam tàddawul ci te ci Maria Dieng lay jaar. Bu Tabaski jotee mu yónnee ko xaram. Bu feebaree bu ko yëgee yónnee ko jox ko maraam mu wéef ko ko maa koy jëli.
Bul quitté.
Kon man li ma war a wax ci Youssou bari na.
Dëgg la.
Dafa tombeek sama yaay nag tëdd di nelaw ne kon moom mooy wax lépp.
Moom mooy wax, macha Allah, dëgg la.
Man munuma. Waaye yooyu yii mënul ñàkk.
Munta ñàkk yaa booy, kontaan nañu.
Ngeen nekk nag koo xamante ne Khady Mbaye moom.
Mu ku baax la, ku baax la, jërëjëf. Donc ñu jël rapidement balaa ñuy tëj émission bi ki nga xamante ne moom moo di tey buñ ko jëlee rek war ngeen xamante ni Mbaye Dieye Faye moo xewle. Te ku ne Mbaye Dieye wax ki nga xamante ne moom moo di rakkam ji nga xamante ne tubaar fakal la, moom moo di Baye Demba. Donc Baye Demba, tey muy bésu ki nga xamante ne moom moo di Mbaye Dieye Faye, ñu defal ko en plateau spécial ci Télévision Futurs Médias mook seexandoom. Tey lan nga ñu mën a wax balaa ñuy tëj émission bi ci Mbaye Dieye? Waxuñu waykat Mbaye Dieye Faye, waxuñu artiste Mbaye Dieye Faye, waaye dañu bëgg wax nit ki nite ki nga xamante ne mooy nit ki ci boppam, humanisme bi nekk ci moom, valeur yi nekk ci moom, nga xamante ne day def kenn du yëg, bokk bëgg ay mbokkam. Lan nga ñu mën a seedal ci mbaax ci jëmm ji nga xamante ne tey moom moo di Mbaye Dieye Faye balaa ñuy tëj émission bi?
Waaw, kooku dama naan ko sëñ Biram Bey kewe Awa Jaañ maali Baay Manga ak Jaxeer Baay Manga.
Anta si bi ci yaayu mboor.
Kooku aji daaru mooy yaayam. Alaaji Beseng Fay mooy baayam. Kooku nee naa la.
Ajaratu Ndey Soxna
Mbuub mooy yaayam.
Nduur mooy yaayam.
Ndeysaan.
Muy sunu yaay. Kooku nee na Alaaji Eliman Nduur sax mooy baayam.
Mooy baayam.
Mbaye Dieye nitu valeur.
Macha
Bëgg ay rakkam, yërëm ay rakkam.
Ndey tirima jigéen mboor.
Bëgg njabootam. Mbay, boo nee Mbaye Dieye, leneen li nga ci teg rek mooy ak a baax.
Wallaay, da nga koy gis day ree rek, sourire rek lay def.
Noonu la mel.
Moom est-ce que dina mer?
Mbaye Dieye, déedéet, déedéet.
Ndeysaan.
Nee naa la, gis nga Mbay. Mbaye Dieye, Mbay dafa baax ba bëggul sax ku ko mere.
Ndeysaan.
Mbaye Dieye, boo ko mere sonal nga ko.
Ci fu mu bokk la.
Kooku nitu jàmm la. Borom xolu jamaa jooju.
Ndeysaan.
Sunu mag muy nit ku baax. Taaliba Seex boobu nga xam ni Mbaye Dieye daal, nee naa la yow tey lu waay wax ci moom rek doyul.
Ndeysaan.
Wallaay,
moom ak seexa doomam.
Moox sama mag jooju, kooku boo waxee mu ne la sama magu bopp.
Ndeysaan.
Mbaye ji Youssou Ndour. Soo ko jigee Biram Ngitti Sàmba kurum saa su ko paate. Sàmba la ngaañu leen kooku siré mooy maamam.
Eh waay.
Sama mag ji dama koy ñaanal Youssou, gis nga nii ñu mel nii noonu la ñu mel.
Macha Allah.
Nii Ñii nee naa la ñii.
Naturel.
Tëj jàmm rek. May leen jàmm. Nee naa la bégal nañ seeni sët.
Macha Allah.
Bégal seeni moroom.
Ak seeni sëtaat.
Ba génération bii jug tey, ku si judd yéeg Youssou.
Wallaay dëgg la.
Sama mag yi nga xam ne barki Demoo Njaay moo mu yóbbu Bercy.
Ndeysaan.
Teral ma ba fu teral yem.
Dëgg la, macha Allah.
Gis nga kon ñaar ñii. Nee naa la gis nga ñaar ñii dañ leen war a tabaxal monument.
Te dañuy Wallaay, ay monument nañu.
Fii ci digg Ndakaaru. Waa, mais dañ leen ko war a tabaxal nag.
Dañ koy tabax, ñun ñoo koy defal suñu bopp.
Yaru, Yaru.
Sénégalais yëpp, macha Allah.
Ndeysaan.
Waa, mais affaire baa ngi noonu nag, loolu nag dafa war a am.
Incha Allah, Baye Demba, kontaan nañu. Émission bi dafa jeex te dama ko bokk ak sama ay yeneen naataango, mais vraiment ñi ngi kontaan bu baax a baax.
Yow xam nga ni émission bi boo ma teeloon wax kon damay indi sabari.
Wallaay, wallaay, xam nga dañ ko def surprise te ñun xam nga loo gis dañuy def raxas.
Borom carré baa ngi
Mais nag wuy ma.
Léegi comme bi surprise la, dama bëgg mercredi prochain ñu def raxas.
Waa, déglu ma. Waa, déglu ma.
Maa ngi lay déglu.
Mercredi.
Waaw.
Mercredi man Baye Demba.
Waaw.
Man dinaa ñëw ak groupe 5-5 ak samay sabar.
Ñu def raxas.
Wax ko ñëpp nag.
Àddina wërngal këpp dinañ ko dégg. Plateau spécial mercredi prochain.
Simi naa daal.
Baye Demba ak 5.
Mbaye waddal na
Ñu def sela ngéwél, incha Allah, Baye Demba.
Xoolal sama góor gi sëñ Fagay Demba mi sa jawaar borom.
Wallaay, moom rek la bëgg, moo tax ñu tegal leen ko.
Ñii amatuñu.
Merci beaucoup, machallah. Donc on est arrivé à la fin de cette émission.
Valeur,
Pathé Dia moom itam ñu ngi koy nuyu, ñi liggéey ci télé bi yëpp, ñoom madame Ndiaye, ñi nekk ci ñoom Birane Ndour, ñoom Julde Umu.
Ñoom Julde, madame Sarr, ñoom ñëpp kay. Madame Ndiaye.
Julde.
Nee naa leen bu ñu limee dañuy jum. Sama ay consoeurs animatrice, ñoom ñëpp xam naa ni tey ku ñu sañoon ñoom ñëpp dañuy dugg, ñoom Samira, Eva, Awa Gueye, ñoom Bijou Ndiaye, yéen ñëpp tey may mun a kum ci munti doon. Nee naa leen boo limee da ngay juum wala doo matal, waaye yéen ngeen ci biir. Mais je tenais quand même à remercier ñi tax ñu jàpp émission bi neex tey. Donc nee naa leen ñoom Bakayoko depuis la Mauritanie, Dagora boutique, Daba madame Diouf mi ngi yónnee, Layla ca madame Louga ca Louga mi ngi yónnee message yi. Nee naa leen dafa bare, mais quand même je tenais à remercier madame Tall, Tima Déco. Nee naa leen décoration bi moo ko def. Elle aussi, bëgg naa képp ku bëgg dara nga woo ko. Elle est joignable au 77 531 27 52 pour les décorations d'anniversaire et pour le gâteau bi nga xamante ne c'est un gâteau splendide. Wax naa leen ko, c'est Gisquet qui nous a offert ce cadeau pour Youssou Madjiguène, ah ñu leen di ko jox. Donc elle aussi, elle est joignable au 76 457 83 16. Elle est sur TikTok, elle est sur Facebook et Instagram. Ñu ngi leen di remercier. Y a ma petite Prunelle Deshiba Ngone Bibi Ndiaye qui a fait une belle vidéo à tonton Youssou, si on peut mettre ça ou bien. En tout cas, merci d'être venu. Yéen ñëpp, ñoom Zégué, toute la team.
Ak Sophie Dia, madame Sakho.
Sophie Dia, madame Sakho.
Mado Ak Diane Tirera.
Diane Tirera.
Ah, chéri Mambay Dieng, nuyul ma ko bu baax a baax.
Mu ngi yónnee joyeux anniversaire.
Ak Adja Ngone Gueye.
bi ma solal, waa complexe bi ma solal.
Nuyul ma leen.
Merci beaucoup, Hadj Malick.
Complexe dërëm. Complexe dërëm foofu ca Suprême ak Jamalaay.
Adja Ñanga Mbaye, jërëjëf ci yére bi. Dosa, merci beaucoup ci grand boubou bi.
Macha Allah. Aïcha, merci. Et fii la mi ngi ñëw continuer toujours ci anniversaire u Youssou Madjiguène, ki nga xamante ne moom moo di Jojo et toute sa team ñi ngi ñëw. Restez connectés parce que aujourd'hui nous allons célébrer le patrimoine de la musique sénégalaise, un patrimoine même, je dirais, Youssou Madjiguène et son jumeau ki nga xamante ne moom moo di Mbaye Dieye Faye. Le 1er octobre, c'est leur date et nous allons les célébrer comme il se doit fii ci Télévision Futurs Médias. Merci au groupe GFM, merci à tout le monde et on s'associe à tout ce groupe pour leur souhaiter un joyeux anniversaire.
Merci beaucoup.
Merci Papa Laye, merci Haj Malick, merci à tout le monde et à la famille Ndour de nous adopter dans votre famille.